Ñu yegsi ci gan gi, waxoon nañu ko, Ousmane Ndiaye la, secrétaire général bu M23. Maa ngi lay dellu di nuyu, Ousmane Ndiaye.
Maa ngi lay nuyu di la ziar, soxna si.
Laaj bu njëkk, gis nañu ko ci reportage bi, seen secrétaire général wax na, ki nga xamante ni kon mooy seen coordonnateur bi wax na, waaye gisuñu kenn ci ginnaaw. Lu ko waral?
Waaw, déjà li ma bëggoon a fàttali mooy que M23 kuréel la gu yaatu goo xam ne dafa am ay parti politique yu nekk ci biir, am ay kuréel yoo xam ne defuñu politique, nekk ci société civile bokk ci biir, ak ay nit, maanaam personnalité indépendante, ñu am baat ci réew mi bokk ci biir. Kuréel googu nag ci assemblée générale am moo wax ne jàpp na ne ci réew mi war nañu am ay consensus, maanaam ay jubóo yu am solo ci yenn questions yi, yenn yi nga xam dafa yitteel askan wi. Bokk na ci ñaar yi te mu yitteel ñu lool, muy réforme institutionnelle ak patriotisme économique. Léegi nag ñu ne pour ñu am loolu, il faut ñu dem xooli ñépp ñi nga xam ne nii am nañ ci kàddu wala am nañ ci xalaat. Ñu tàmbali nag di dem di gis nit ñi. Gis nañ ñu ne waane defuñu communication. Ñi demoon démb ci siège u PDS di dajeeg waa FPDR, man demoon naa parce que bureau bi moom moo ñu mandaté, yónni ñu ne ñu boo leen demee na ngeen ñu waxal waa FPDR lii mooy suñu xalaat ak suñu gis-gis ci wàllu réforme institutionnelle ak ci wàllu patriotisme. Dañoo mandaté. Li ñu waroon ñun bi ñu paree réunion bi, ñu bañ a def communication, delluwaat ci ñu yónni woon, rendre leen compte, parce que primeur information contenu réunion bi ci ñoo la waroon dem. Di rappeler aussi parce que Mamadou Mbodj wax na ne
moo justifié kon seen ñàkk taxaw ca gannaaw wala.
Waaw, parce que man dama ne, parce que man yónniwuñu ma pour ma wax ci presse bi, dañ maa yónni pour ma tenir réunion. Bu ma paree, ña ma yónni woon damay dem rendre leen compte. Mi ngi wax ne bureau bi ñëpp ànd nañ ci, ñëpp ànduñ ci. Majorité bi nag ñoo ci ànd te structure démocratique lañ, moo tax ñu def délégation dem. Bi ñu paree dañu waroon dellu.
Déclaration bi daal àndu leen ci bi ñu def noonu.
Déclaration boobu noonu
maanaam demuñu, delluwaatuñ ci bureau bi.
Defuñu ko ci turu M23, ci seen i tur lañ ko def ñoom. Secrétaire général M23 di man, loolu engagé wu moo tax engagé wul bureau bi. Li ñu waroon mooy dellu foofu. Li tax man ànduma ci mooy ñaari mbir. Benn bi bokk na ci kenn yónniwuñu pour ñu wax ak presse, te daje nañu ñu bari te waxuñu ak presse. Beneen bi bokk na ci jamono ji ñu toll nii, confusion bi dafa am bari, parce que ci askan bi am na ci ñenn ñoo xam ne jàpp nañ ne tey M23 dafay dem ngir dooleel opposition. Jàpp nañ ne tey ñu bari ci askan wi que M23 dafa demandé sax ñu tas assemblée nationale, te M23 mësul demandé ñu tas assemblée nationale. M23 aussi rôle am du dem di jàppale kujje, rôle am du jouer rôle kujje. M23 rôle am mooy def sentinelle, maanaam di veiller, di xool li nga xam ne di bëgg-bëggu askan wi lañu ciy taxaw. Rôle am mooy bañ a far ci kujje gi, bañ fee nekk aussi di jàppale nguur gi, waane nekk ci suñu yoon. Loolu règlement intérieur yi wax, loolu la statut yi wax.
Mais askan wi nan la ñu mën a jàngatee tey seen taxawaay? Parce que bu ñu fàttalikoo ci jamono yéen a xeexoon Parti démocratique bu Sénégal, kujje politique gi, tey yéen a demaat ci kujje politique gi di lal waxtaan ci li ngeen wax ngir lu jëmale réew mi kanam.
Xam nga, li nga wax dafa am solo, ndax ci askan bi ñu bari tey ñi ngi ñuy laaj nan ngeen mën a demee ngeen dajeek waa kujje gi, ñi nga xam ne nii ñoom seen i jëfin moo taxoon M23 juddu. May fàttali ne nekkul ne première daje bi ñuy daje, première fois bi ñoom ñoo demandé ne dañu bëgg a dajeek M23, ñu ñëw siège M23. Ba mu ñëwee ñu tàmbali waxtaan bi, man damaa jël kàddu, ma ne leen li ñu war a tàmbali mooy que yéen da ngeen a war a taxaw ngeen jéggalu askan wi, ngeen jéggaluñu. Li ñu war a tàmbali mooy que yéen da ngeen war a taxaw ñu def une minute de silence, ñu def ñaan ci Mamadou Diop mi ñu rey, ñu def ñaan ci victime yu bari yi nga xam ne ñoom ñoo ko créé. Bu ko defee ñun suñu xel, suñu njort dina rafet ci ñoom que ne ñii dañoo bëgg a liggéey ak ñoom. Waane nag ñoom loolu sax da leen a merloo, ñu merloo leen ba ñu dellu. Waane puisque M23 li muy def, M23 ñépp ko bokk, te ñoom ci Sénégal la ñu nekk, dem dajeek ñoom am na solo. Waane bu ñu dajeek ñoom ba pare, ñun waruñu leen offrir vitrine de communication ñuy jéem a jaxase xelu askan wi di wax ne M23 dafay jàppale kujje gi. Jàppale wuñ kujje gi, te ñi wax démb seen ci seen turu bopp la ñu waxe, waxuñu ci turu M23, ndax M23 yónniw leen, te M23 aussi mësul demandé ñu dissoudre assemblée nationale. Li ñuy wax mooy nañu waxtaan ba juboo.
Wax nga ko léegi, nee nga da ngeen leen sàkku ci ñoom ñu baalu askan wi ndax Mamadou Diop mi ñu faatu. Mamadou Diop moom tamit yéen a fi mu ne soloon robe avocat ci jamono ne nañu indi lumière ci faatu, maanaam nañu leeral anam yi ñu ko faatu, te ña ngeen ci singali woon tamit mooy Parti démocratique bu Sénégal. Waaye tey ji gis nañu diisoo bi ak Parti démocratique bu Sénégal, mbaa loolee du merloo njabootu Mamadou Diop sax ak it xeex ba, ndax dana wëy, ndax dina am sens na di ngeen ko wéyal.
Gise bi ak Parti démocratique sénégalais ak ñeneen ñi nekk FPDR am na, waaye gise boobu du mën a tekki mukk M23 day ànd ak ñoom di liggéey, di occuper rue bi, di opposé wu, déedéet.
Mbirum
M23 ni mu leen gisee dina gise Benno Bokk Yaakaar noonu, gis na ñeneen. Mbiru Mamadou Diop dama koy fàttali ñoom, saa boo tuddee Mamadou Diop ñu mer.
Man nag laata ñu dem ci réunion bi, wax naa bureau bi, ma ne leen bu ñu fa demee, affaire Mamadou Diop, il faut ñu wax ko fa. Il faut ñu wax leen ñu jéggalu, ñu ñaanal Mamadou Diop, ñu tudd ko fa. Ñoom ñu xam ne ñoom dañu tooñ askanu Sénégal. Ba pare ñu door a tàmbali wax. Ñu ne ma déedéet, loolu bu ñu ko fa waxee provocation lay doon. Bureau bi ci boppam décidé daan ne bu ñu demee, yow Ousmane Ndiaye doo wax, puisque démocratie la, d'accord, du ma wax, waane bi li ñu yónni woon.
Kon moo waral nga démarqué wu.
Non, démarqué wu ma. Ci li ma démarqué wu mooy ci ñoom li nga xam ne jëf nañ ko te amuñ ci ndigalu bureau bi, amuñu ndigalu assemblée générale. Maanaam pare Mamadou Diop Decroix ne leen il faut ñu wax ak taskatu xibaar yi, ñoom ñu nangu loolu te amuñ ci ndigal. Moo tax ma ne ànduma ci ñoom li ñu wax démb, ànduma ci. Te bari na ci biir bureau bi ak ci biir comité de coordination bi ñoo xam ne ànduñ ci. Te li ñu wax aussi wa ba def ko ci xelu Sénégalais que M23 dafay demander ñu tas assemblée nationale. M23 demandé wul ñu tas assemblée nationale, parce que loolu du rôle am. Xeex bi nga xam ne ñoom kujje gi ak nguur gi ñi ngi koy am biir assemblée nationale wala ci yeneen, M23 mënu ci am par parloo.
Lu ngeen bëgg dëgg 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 ak
Ñun li ñu bëgg mooy que ci réforme institutionnelle, suñu xalaat ñu partagé ko ak ñëpp, waxtaan ak ñëpp. Bu ñu demee bay def réforme yi comme 92 ni mu amoon code électoral consensuel, ñoom ay réforme institutionnelle consolidante consensuelle ci patriotisme économique, suñu moomeel, maanaam suñu alal ñun Sénégal, alalu Sénégal, Sénégalais yi gën cee jariñu, ñun ñëpp ñu juboo ci tënk loo xam ne ñun ñëpp ñoo ciy wéy. Parce que nag dafa am ay consensus fort yoo xam ne dafa war a am ci réew mi, quel que soit kujje gi ak nguur gi seeni rôle.
Du tee ba tey ngeen défendre seeni cause.
Waane man ak ñu bari ñu nekk ci biir M23 du ñu nangu mukk nag kujje gi duñu utiliser wala ñuy dem ci xeexu kujje gi, parce que xeexu kujje gi du suñu xeex, seen xeex la ñoom. Nguur gi li ñuy def, li ci baax dañ ciy jàpp, li ci bon dañuy jóg wax alerter. Waane nag du ñu def par parloo te du ñu nangu kenn nag ci bureau bi ak titre boo mën di yor ngay offrir opposition tribune pour mu communiquer, pour mu jaxase xel yi. M23 farul ak kujje gi. M23 demandé wul ñu tas assemblée nationale. Li muy demandé mooy ku ci nekk joxe sa xalaat, ñu waxtaan. Bu ñu demee ba toll ci réforme yi, ñu def réforme yi gën ci Sénégal, gën ci démocratie, gën ci état de droit.
M23 boobu sax lan mooy ëllëgam, surtout bu ñu xoolee ni tey jii ñu bari ci ay membres am wan nañu gannaaw mouvement bi, bu ñu gisee ku ci mel ni maam Adama Gueye, bu ñu gisee également ku ci mel ni Cheikh Tidiane Dièye, ñoom wan nañu gannaaw li nga xamante ni moom mooy mouvement bi, samp sax seen mouvement bopp bi ñu duppee Avenir Sénégal bi ñu bëgg.
Waaw, ñooñu nga tudd ak ñeneen ñi nekkoon M23 ñëpp, maa ngi leen di rendre hommage ci liggéey bi ñuy def ak bi ñu jot a def. Ñoom maître Mame Adama Gueye ak Cheikh Tidiane Dièye teel nañoo leeral ba ñu jëmee ne dañuy formaliser M23 que ñoom ànduñu ci, wax ne ñoom duñ ci bokk. Waane teewul activité M23 yi ñoom ñi ngi cee ñëw, ñi ngi ciy jàpp. Waane M23 tamit boobaak léegi tamit am na kuréel ya ca nekkoon, benn kuréel génnut, te am na ay kuréel yu bees yoo xam ne ñëw nañ bokk ci, am na ay personnalité indépendante yu bees yoo xam ne ñëw nañ bokk nañ ci. Waane nag ñun du ñu nangu mukk M23 démbam ñu koy salteel, mémoire Mamadou Diop maanaam ñu bañ ko honoré. Du ñu nangu mukk ñi nga xam ne ñoo ñu tooñoon démb, maanaam tuur fi deret, rey fi ay nit, maanaam def fi ay ñaawteef yu bari, boobaak léegi yàggul. Te yooyu yëpp ñi ngi demandé pour mu leer, dafa war a leer ba pare. Ba pare ñoom ñu nangu ñoom toor bi nga xam ne def nañ ko askanu Sénégal. Bu ko defee nag, bu liggéey waree ab ak ñoom, ñu liggéey ak ñoom, liggéey ak ñëpp. Waaye nag du ñu nangu di jouer rôle opposition, man du ma ko nangu, te bari na ñu nekk ci biir bureau bi ñoo xam ne du ñu ko mës a nangu.
Ñu jeexalee ak laaj bi ni ko olof di waxee rek, ndax lekkati kese naxuli béy, est-ce que du loolu la ñuy gis jamono yi, ndax M23 jeexul ca keroog ba alternance demee jamonoy waat?
Déedéet, déedéet, M23 jeexul. M23 2011 2012 am na xeex bu mag boo xam ne def nañ ko, ñun tuddee ko révolution citoyenne, ngir président Abdoulaye Wade mu bañ a am ñetteeli mandat. Waaye ci biir xeex bi nit ñi dañ doon jooy justice ci réew mi, nit ñi dañ doon jooy alalu réew mi ñu sellal ko, ñi nga xam ne dañoo sax saxee alalu réew mi, ñooñu ñëpp ñu topp leen. Dañ doon jooy maanaam ñoo am ay réforme, ñoo am ay rupture, dañ doon jooy maanaam alalu Sénégal ñu def ko ci Sénégalais yi, dañ doon jooy comportement yu bari mu deñ. Gis ne nag président Macky Sall bi mu ñëwee ci wàllu par exemple traque des biens mal acquis mi ngi ci, waane dafa yéex. Dañuy ñaan mu wéy, ñu bañ ko yemale ci Karim Wade, ñu généraliser ko. Dañuy ñaan rupture yu bari am na ci wàllu bonne gouvernance, rupture yu bari ñi ngi koy xaar ba tey aussi. Loolu moo tax ñu bëgg pour rupture yooyu ñu am ko, surtout ci réforme institutionnelle ak ci patriotisme économique, ñu ne nañ ko waxtaanee. Nekkul ne lépp baax na, waane am na yu bari yoo xam ne ba léegi ñi ngi koy xaar ci wàllu rupture, waane nag am na yoo xam ne def nañ ko. Moo tax ñun M23 dañoo mës a défendre que ne CREI yi dafa war a wéy, dañu war a continuer di traquer les biens mal acquis. Képp ku ñu war a jàpp ñu jàpp la, warul yem ci Karim Wade.
Ñu di la jaajëfal bu baax Ousmane Ndiaye, may fàttali ni yaay secrétaire général bu mouvement du 23 juin. Ñu wëyal xibaar yi.